La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha.
Jërëjëf sëñ Ablaye, jërëjëf sëñ Ibra Diaw. Xam naa kàddu yi moom du mën a gudd, ndax defe naa fi ne nii moom daanaka koy wax di wax di wax ba gis lu loo xam ne moom liñ naan ku ne nen ku maanaam ku gis nen ne nene ngi daal laa jubloo wax. Kàddu yi mën a see dolli dara doy na sëkk, ndax tey fi ne ñu ngi ci jëf ji. Li ñu sëriñ bi joxoñoon nag mooy lii. Dafa waxoon ne tey jii ci àjjuma ji tombeek 20 fan ci weer, 24 fan ci weer tubaab, buñ xëy seen nañ tàmbalee ca rond point bee ca garage bu njëkk ba, jël suñu wetu càmmoñ dox jëm si fii Madiana, àgg garage Daaru, wër corniche su Guédé, dem corniche su sëñ Modou bële, topp ko ba nañuy agsi waate garage Dakar bu njëkk bi. Maanaam lépp loo xam ne dox na diggante kër yi ak tali bi nañ ko dindi, moo xam muy gauche moo xam muy droite. Wax na ne tey 2 mètre rek la may ñi nga xam ne ñoo moom mooy borom kër yi, mooy 2 mètre, kenn ku ne daal 2 mètre la la may. Moo xam muy trottoir, moo xam muy banc ci buntu kër gi wala dara mën a doon rek ba ci mbaar, waaye leneen lu ko ëpp day deñ. Loola nag bu ñu xëyee ba tey ci la ñu xëy, ñoo ngi dindi ba egsi nañ fii ci Madiana. Mbaar yi lañ war a songu fii may waxee yéen nii. Station yi itam li ci kaw tali bi, lépp loo xam ne dafa déborder génn dañ koy dindi. Loolu sax sëñ daam wax ci kàddu sëriñ bi boobu ba léegi mi ngi leeral. Kon nag ndigal li ñu ngi ci, li ci des nag mooy jëfe ko rek, ndax lépp loo xam ne Cheikh Ibra sëñ Touba bëgg na ko rek, Cheikh Ibra Fall la ko war a def. Sëñ Moussa Mbar moo ma ne woon, sëñ Saliou moo ko ne lépp lu ñuy def ci yoonu murid Baye Cheikh Ibra Fall la ko war a jiite. Te loolu ku ñëw fii di nga ci xam dara, ndax Baye Fall bi ñu xëyee ba tey mboolem buntu kër Cheikh Ibra Fall la ko tàmbalee ci kër Cheikh Modou Moussa Fall, jàpp kër Maam Saliou Fall ba ci kër Ngunda Sa Bigué, kenn desul. Seex yi toppoon Cheikh Ibra itam ñu njëkk a joxe seen bopp ca Gànjool ba ci ñi nga xam ne sëñ Modou Moussa Fall leen wàcc ci daara ji, kenn desul. Kon ñëpp wuy si nañ. Te itam nag sëriñ bi waxoon ne ndigal li mooy ñu njëkk ci corniche bii, suñ ci noppee ñu dem ca kàmb ya ca Ndaamaatu, suñ ca noppee dem ci marché bi. Tey nag am na ñu xëy jubali marché, waaye loolu moom sëñ bi santu leen ko, ndax mbooloo mi fi ñu jëm rek fa la sëñ bi wax. Waaye loolu lépp lijjanti nañ ko, ndax sëñ daam dabu ji ne leen ca marché ba Ne leen ndigal li mooy fa mbooloo ma nekk. Kon nag na ñëpp xam ne ndigal li moom bañ ko sëñ bi santee lañ taxaw temm ngir jëfe ko. Waaye nag dëkk bi it neex nañoo jëflanteel. Wax dëgg kenn xëccuwul jëm fenn. Dafa mel ne sax lu bëri yombalal nañ nu ko. Ndax biñ xëyee rek gis nañ ne ñu baree bari seeni la woon ca buntu kër ga yëpp dindi nañ ko. La woon ci bintu magasin yi ñoo am na ñoo am seeni matériel tuxal nañ ko. Kon mel na ni am na ñooñu sax ñu ngi ci biir toj mi ànd ak murid Baay Faal yi. Kon dafay mel ne loolu lépp day wane ne ñun mat bagage yeeg marchandise meeg alal jeeg bëgguñu ci dara, ñun Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg. Lu Sëñ Tuubaa bëgg lu ne mën naa am. Loolu la Cheikh Ibra Fall waxoon. Kon nag loolu doy na sëkk. Li ci des nag mooy ñaan Yàlla daal lépp loo xam ne sëñ bi diggée ne ko ci ku jëfe ndigal, Yàlla na nu topp ñun ñëpp. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Dooguñu la, waaye dañoo de xëy dégg si fajar ay information yoo xam ne dafa bàyyi ko si yenn rajo yi wala si yenn kii yi. Ñu bëri joxe di woote di laaj ne mbir mi daal dañ ko far da daal di bàyyi, ndax it loolu yell na si ki war a joxe ndigal, joxe ndigal njabootu Cheikh Ibra ba tey ñuy jotaat yeneen information yoo xam ne daanaka ñu bëree bëri sax dañoo xaw a tardé ñëw.
Dama yaakaar na nag ñu joxe information bi xëy na ñoom ñoo xam ndigal la fomm, xëy na ñoom seeni ndigal ñoo fomm, ñoom ndigal lañ leen joxoon ñoom, xëy na ñoom waa information boobu ñoom ñoo fomm ñoom. Waaye bu dee daal ndigal li Sëñ Tuubaa joxoon Cheikh Ibra moom te ñu xëy ci nii moom fommut moom noo ngi ci. Waaw, xëy na nag ñoom ñoo xam ñoom la fomm, waaye daal la ñuy wax naan daa fomm moom fommiwul fii ci kër Cheikh Ibra moom. Fii moom la sëñ Muntaxa joxoñoon, waxoon ko sëñ Bass Abdou Khadir, mu ñëw ci sëñ Amdi Moodu Mbenda wax ko ko, sëñ Amdi ànd ko njabootam, noo ngi ci xëy si nañ tey te incha allahu duñu bàyyi te li sëñ bëgg amul. Ndax nag Cheikh Ibra dafa waxoon ne Touba du dëkk ay sëg la, loolu nag waxin la, daanan ay sëg mooy armeel, ku fa def ku fa ne ndax war ngaa def bàkkaar, ñu ne ko déedéet. Cheikh Ibra Fall ne képp koo xam ne mënoo bàyyi bàkkaar araam na ci nga dëkk Touba. Kon lépp loo xam ne lu taqal dëkk bi wala lu koy maanaam tilimal rek, loola moom Cheikh Ibra nee na ku ko mënta bàyyi sax waroo fee dëkk. Te lii nag bokk na ci lii xatal dëkk bi moom da koy xatal, ndax ku ne xam ne tali bi daa nga fi jaar muy metti lool. Kaw tali bi it gis nga li fi daan xew, li wéq tali gis nga da nga gis koo xam ne day yor otoom bu paan wala oto bu yàqu mu wóor ko ne feeraay rek la man dawatu, mais 5 at jàpp 6 at ba 10 at am na oto yoo xam man ba may jàng ci daara ji doon gone laa ko dala romb fa mu gaare ba fii may waxe yow nii jugowu fa, lii ko fi jële. Ne kazalika comme mooy li sëñ Alaaji Baara santoon sëñ Cheikh jëmm ci mbalem Touba, na fa baleel ma dëkk bi ca ba mu ko njëkkee santaane ba tax bu ñuy waajal màggal ñuy wàccaayu mbale. Loola noonu ma wax la na la ndigal loolu man maa ngi fàttaliku ba may doon xale am na mbalit yu ma daan gis ci dëkk bi, ndigalal sëñ Alaaji Baara ko fi jëlee, te lu mu gàtt gàtt li ma la wax ni mbalit moom dund na Touba lu ëpp 30 at. Waaw, kon nag dafay mel ne lépp lu war a set ci dëkk bi daal Cheikh Ibra mooy ki ko war a setal, te joxoñ baa ngi nii nag, ndax ñii nga xam ne ñoo ne ci waar wi moom seen bakkan lañ joxe woon ba ñuy jébbalu, ndax loolu lañ waxoon sëriñ bi. Cheikh Ibra lu yoon wi mas a soxla moo ko def, ba yoon wi soxlaa bakkan sax ca soldaar sax daa yebal sëñ Fallou Fall doomam, te booba xamoon na ne sëñ Fallou Mbacke bu demee du delsi. Cheikh Ibra ko wax de na toog ma yebal Fallou Fall sama moom, ndax sport daaw ndax moom la demal. Waaw, kon nag loola Cheikh Ibra defoon mooy lii, moom jàpput ne sax am na pour moom amul. Cheikh Ibra daa dugg ci biir sëñ bi. Tey bu su yoon wi soxla woon bakkan tey, wallahi asim kee ci jannat ñu bàyyi ko fa, moo njëkk a joxe boppam muy sëñ Amdi Moodu Mbenda. Waaw, loola nag moo ne nii ci yoon wi tey. Tey nag doole lañ soxla, moo tax Baye Fall yi kenn ku ci nekk yaa ngi takk sa laxasaay, yor sa martu, yor say per, yor say pikk, fas yéene joxe sa doole.
Dafa am lu ñu bëgg nga leeral ñu ko, ndax dafa mel ne liggéey bi dafa am ñoo xamante ne yaakaar ne ñoom dañoo xëy rek di jëfe seen jëfinu bopp. Am na ñeneen ñu jiite liggéey bi ñoo xam ne ñooy jiitu, xam li ñu war a dindi, xam li ñu war a mettre ak la ca tege.
Waaw, xam nga Ablaye, yoon wi musta am loolu. Yoonu Cheikh Ibra wi, sëñ daam wax na ko léegi, gis nga montre ñoo ko gën a réglé. Nun duñ def lu ñu sant mukk ci àddina. Loo fi gis lu mu garaaw garaaw dañ ko sant Cheikh Ibra. Waaw, Cheikh Ibra moom du maanaam ndigal moo ko bàyyi ci àddina, ndax dafa waxoon sëñ mat dem, sëñ mat dem daf ko ne woon mat dem gémmiñ gu Yàlla xar. Cheikh Ibra nee na bëgg muy wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah rek a tax Yàlla xar, waaye mët dem ba mu des sama gémmiñ, man sama gémmiñ xam ngeen lu tax Yàlla xar ko? Sëñ Bamba ana lu ma lay liggéeyal, sëñ Bamba sëb liggéeyee ngoo mooy lii. Nee na sama gémmiñ man Ibra Fall li tax Yàlla xar ko mooy sëñ Bamba ana lu ma lay liggéeyal, sëñ Bamba sëb liggéeyee ngoo mooy li ñu ne tey. Moo tax loola nag munta ànd ak di jaar ci aw fu la neex, munta ne. Ñi jiitu dañuy marqué ak di ñu won li ñu war a dindi. Xam nga wax naa la na la yomb na, yomb na mooy kër gi, kër yee ba ci kaw tali bi la sëñ bi wax ne buntu kër gi 2 mètre nga cay jël, li ci des lépp na dañ. Loolu yomb na, loolu garab ak potoog lépp ci yem daa war a dañ. 2 mètre daal la ñuy ba ci buntu kër gi, waaye gannaaw 2 mètre yooyu lu ko ëpp dañ koy lelli. Loolu la sëñ bi wax.
Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf sëñ.